Koy dund. Li ma leen laaj mooy mbégte mi, nan nga koy dundee? Parce que nga woote say xarit ñëw, say dëkkandoo ñëw, te ñëpp président, nan ngay dundee mbégte mi? Loolu laa bëggoon laaj.
Waaw, di ko def nekk taalibe Serigne Touba, mu war ñu war ko def, di ko def, loolu rek moo waral 5 fan yi. Donc vraiment mu dafa nekk gënal ci ñun.
Balla, ñu ñëwaat suñu beneen question bu nga xam ne Balla Gaye mi ngi dox ci social, parce que yaa ngi def ay safar, dox ci ay social, def ay aide. Balla, ma bëggoon a xam en tant que Balla homme business bi nga doon, sa propre business, en tant que lutteur nekk ci yoonu Serigne Touba bi, ba xam Balla am na ay mbëbët yoo xam ne bëgg na koo def bi ay internat ci ay daara wala ay école ci yoon bi nga xam ne pour jukkalee ko Serigne Touba.
Waaw, Yàlla moom moo ma dimbali, baaxoo ma di def di wax, waaye ci daara yi moom du ma ci jóg, ndax ku jël sa doom yóbbu ko muy jàng alxuraan, jox ko waa kër Serigne Touba, yaakaar naa ne doo ci jóg. Baaxoo ma nag di def di wax wala nangam, c'est la première fois sax.
Mais est-ce que Wala ubbi na internat?
moo waral di demee noonu.
Man, est-ce que Balla tabax na jàkka wala ubbi na internat daara?
Waaw, déggoo ma ne baaxoo ma def di wax, waaye daal lépp li nga xam ne jullit moo ngi koy def rek, sama loxo mu ngi ci.
Ah d'accord. Balla, lu bëggoon a xam suñu dernière question, comme gars yi dañoo taxaw, lan la Serigne Touba defal?
Sëñ Touba defal na ma lépp. Lépp la ma defal, loo xalaat, loo xalaatul, loo gis, loo gisul, defal na ma lépp.
Lu nit mën a teg bët.
Lépp loo xalaat, déggoo li ma la wax, loo xalaat, loo xalaatul, lu nit teg bët ak lu mu gis, lu mu gisul, Sëñ Touba defal na ma.
Dani ma 5 bis yi, dani ma 5 fan yi, li tax mu dogg ji di ko def, dafa xool waxtu Yàlla yi muy juróom, xool faratay Yàlla yi di juróom, xool xalaaf xalifay Sëñ Bamba yi di juróom, xool xalifay Sëñ Bamba yi muy juróom, mu tànn 5 fan ci weeru safar. Léppi léppi lislaam juróom la, mu tànn juróom yooyu yëpp def ko. Kon tey moom li may wax rek, bu sottiwul woon ci lii, day sotti ci leneen. Li may wax nag, Serigne Touba nag dafa am fu ko Yàlla teg, ay taalibeem teg ko fa, moom mu teg fa sëriñam, teg fa Serigne Touba. Li ma la wax, julit akkan la. Bu ko Serigne Touba teralul, ma gëm ne ñun ñi nekk ci liggéey bi duñu tedd. Te gëm naa ne bu ko Sëñ Touba teralee, bu ko cofalee rek ñu tedd, ndax Sëñ Touba xajul ci kenn. Ñu ngi koy ñaanal nag. Serigne Touba day daam dafa mën a fay te du leb. Serigne Bamba daa mën a fay te du leb, te man gëm naa ni Serigne Touba dina ko teral. Maa ngi koy ñaanal ni ko ñun de dimbali nañu, ndax boole nañu ci liggéey Serigne Touba, ñu ànd ceeg moom 5 fan. Dañoo dimbali de. Dama koy wax gars yi, mën leen kum nar te dimbali du la laaj dërëmam. Këlam googu mu yor naan ko nii, gars yi daa bëgg a dimbali jaam ñi de, ndax Ndakaaru le 22 ba léegi suufas Ndakaaru Yàlla su way bu dee Yàlla day sàppi nit, war na koo sàppi. Moom nag li mu defal Serigne Touba, Serigne Touba daa mën a fay de, te dina ko fay, ndax jur sa doom jox Yàlla moom rek da koo def de. Li alxuraan di wax naan lan tanaarun birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna ji muy wax, daa jur doom jox Yàlla, te Yàlla mën a fay. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Serigne Touba yóbbu.
Amiin, amiin.
Teral na waa koñ bi yëpp. Koñ bii ngay gis kenn toogu fi 5 fan yëpp. Dama koy tooñ, ma ni ko bis xam naa ne boo xëyee suba dina métti ci borom kër yi, dina métti ci ñun, ndax dañoo nambatal ci Sëñ Touba. Semaine bi yëpp Sëñ Touba la ñuy dund, yàgg nañ koo dund nag, waaye jëlu semaine dañu di saxal Sëñ Touba ci koñ bi, def na ko de.
Man xam naa ci dara parce que fii laa dëkkoon, bu daan béy damay am yàpp, sama semaine bi damay lekk yàpp.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Xam naa ci dara.
Billahi wallahi, ay millions la di génne def ko ay moyens, xaarul kenn def ci dara. Lim leen wax naan lu diine nekk mi ngi ci, day wax waxi Serigne Saliou ji, lu dul diine aw ma ci defar, aw ma ci yàq. Xam nga ni tey fi mu toll bëri nañu ko ëpp alal, bëri nañu koy gën a nekk leneen, mais xoolal lu mu yor, Sëñ Tuubaa la koy defal, di ko defal ëttu alxuraan yi nga xam ni Yàlla nee na su doon mindeef di wàcc ci àdduna, ci ëttu alxuraan yi lay wàcc. Moom nag lu mu yor alxuraan la koy yóbbul. Yàlla nag daa mën a fay. Maa ngi koy ñaanal nag. Alxuraan nag moo ni man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ku nekk ak man ma nekk ak yow. Yàlla na Yàlla nekk ak moom ci barke yonent bi.
Badara, dama lay dog léegi, daa am xale bi question bu mu ko posé, ne ko ndax yaa ngi ci daara yi ak jàkka yi. Loolu waxatuñ ko, tëb nañ question boobu. Nekk na ci jàkka yi pare dugg nag dina song ñi nga xëy ni mooy ñamu songoon yenn néew di doole yi. Fii da daan fees dell chaque jour, ku ñëw même boo indiwul sax day xool lum la jox pour nga dem. Barke yonent Yàlla Muhammad, du taxawaayam bii de, waaye am na ngërëmal Sëñ Bamba. Nan la ko amee? Buntam ci Sëñ Basiru Baara, ci Sëriñ Tuubaa. Gërëm na ko fii, baayam gërëm na ko fii, yaayam gërëm na ko fii, moom mu gërëm soxnaam fii. Booleeg am doom tudde Xaadimal Mustafa, booleeg am doom tudde Seydina Mohamed. Kon yaakaar naa moom mii wàcc na. Gis nga bernde yi muy togg, du sarax, du addiya, du dara. Moom xol bi moo nangu.
Xol bi moo nangu joxe lekk. Barki yonent bi. Gis nga biig bi ñu toogee sax ba guddi gi xaaj, daa dem génne añam, tàngal ko, ne nu ñëw leen ñu lekkaat. Xol bi mooy joxe lekk. Waaye du question danoo jël togg rek pour kër gu nekk ñu dugal fa ndab pour amu leen dépasse. Déedéet. Daf koo def ngir jëmmi Serigne Touba. Sànq bu ko doon mën ay ati at da koy def. Waaye nag daa am lu olof wax. Bërëngu daa dajul suuf. Te sunu borom joxul ñëpp. Bu joxoon ñëpp nga gis ko xeeb ab cëram. Waaye moom mi li ko Yàlla dimbalee mi ngi koy dimbali waate te Yàlla rek tax. Jàmbaari Serigne Touba la nag. Taalibi Serigne Touba la moom, dootuñu ko wax. Jàmbaari Serigne Touba la. Jàmbaari Serigne Touba mooy nga nekk ci yoon wi, ànd ak taalibe seex yi, ànd ak taalibe Seex Saad bi sama kalaas gi. Ñun ñëpp nga womat nas buum, yor sa këll di laaj seen i dërëm ak seen i 20 jëme ñu sëñ Bamba. Boo lëgee sëñ Bamba buy fay dana nu fayaale, waaye boo lëgee Seex Saad bu buy fay dana ko fayaale, ndax moo womat taalibe sëñ Bamba. Yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla taxaw, te yal na eggale, xale la nag, yal na eggale jàmm ci barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf.
Dañ maa yónni ci yow, yóbbante la. Gars yi dañ ne man ma laaj la sa première màggal nan nga ko dundee?
Sama?
Sa première màggal bi ngay dem Touba.
Waaw.
Ba xam par invitation nga demee wala par rumbaay comme ni ko gars yi di defee wala ba nan nga ko dundee? Gars yi tamit ne waat ma laaj la ba xam Balla dafa judd doon murit wala nan la ko murit dikkee?
Non, man dama judd, man suñu waa kër ñu ci bëri ay tijaan lañ, mais man ay kër murit laa yoroo. Kër soxna, kër ki ma yar mooy Pape Cheikh Niang, amoon njabootu Cheikh Fall fa nekk, ñu naan ko soxna Kiné Fall ak soxna Nabou Fall. Ma bokkoon ci daara bi. Loolu balaa maa sax bëre wax xalaatu moom sax woon naa xam naa bërëm déet. Man bokkoon ci daara bi di joxe, bu ñuy dem daara ñuy joxe ñi nga xamante ne ci njëgu kaar yeeg yooyu. Vraiment yàgg naa dem Touba, du nekkul mbu mbaay ma ci daara laa bokkoon daara Maam Cheikh Fall. Ba Yàlla nu muy dogalee ma nekk taalibe Serigne Bassirou Bara nekk ci, mais ci daara laa bokkoon. Li yàgg na ci man parce que bu yàggul ci yow wala mu nekk amour ci yow doo ko def.
Ba tey yaa ngi ci daara wala?
Waaw, actuellement maa ngi ci daara, waaw. Maa ngi ci daara.